مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa wala. Diwaanu salawaat, maa ngi leen di nuyu nuyub islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou bu muy kilifa ak diwaanu salawaat, waaye di nuyu di siyaar sëriñ Lo général, moom laa fekk ci bunt bi. Di nuyu mboolem waa groupe bi yëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jërëjëf sëriñ Abdou Samad, salaatu gi de am na solo. Ñenn ñi di ko tuddee salaatul munjiya, am na ñu koy tuddee salaatul tunajina. Salaatu gu am solo la, salaatu gu yéeme la, gu bari ay njariñ la. Danaa ñëw nag ci li ci boroom xam-xam yi wax, boroom xam-xam yi liñ ci wax ma indi ko. Su ma noppee nag tëjee ko nag li ci sunu yaakaar Cheikhul Xadim wax ak lim ci def, li ci agsi ci man. Kon salaatul munjiya mi ngi noonu. Bu ñu demee ci sarxu dalail, jële ci Xasan Ibnu Aliyu al Aswaani yi, nee na salaatu gi ku ko jàng ci bépp yitte 1000 yoon, wala nga am nattu, ay xat-xat ak ay jafe-jafe, nga jàng ko 1000 yoon, Yàlla wuññil la njàqare boobu. Bu dee aajo ja, Yàlla fajal la aajo jooju. Loolu la Alxasan Ibnu Ali al Aswaani wax. Waaye ba tey jël nañ ci an Ibnul Fakahani, mu jële ci ani Seyx Saalix Musa Darir, mu ne dañoo waroon gaal ne ci géej, am ngelaw lu upp, ngelaw loo xam ne néew na kum fekk ci géej nga mucc ci làpp. Nee na man nit ñi nag ñi nga doon tiit, nee na moom mu nelaw, nelaw dugg ko, fa xalabat ayni fa nimtu. Bim nelawee nag mu gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne ko waxal ñi war ci gaal gi ñu wax allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salaatan tunajjina, ba salaatu gi jeex. Mu ne ba ma yeewoo nag ma xamal waa gaal gi gént gii ma gént. Ñu dajaloo, biñ jullee ba am 300 rek, farajalla wa farajallahu anna, ngelaw la wuññee ko, ñu mucc. Kon salaatun munjiya lii la ci Ibnul Fakihani wax, lii la ci Xasan Ibnu Ali wax al Aswani. Kon bokk na ci ay njariñam, képp ku am yitte def ko 1000 yoon, sun borom faj yitte yooyu. Ku am ay natt wala balaa wala ay jafe-jafe ak ay xat-xat, nga bëgg Yàlla wuññil la loolee, def ko 1000 yoon, moom itam sun borom dana la wuññil sa njàqare. Boo amee aajo, sun borom dana faj sa aajo. Kon salaatu gu am solo la. Bàyyi ba tey it comme neex nga di ko sikkar 500 yoon, 500 fois. Loolu moom ku ko saxal da nga am koom, da nga am wërsëg. Ku ci bëgg wàllu wërsëg de ko sikkar 500 fois, 500 yoon. Salaatu gu am solo la ci kaaraange, ci wuññi njàqare, wuññi ay natt, wuññi musiba, wuññi ay balaa, waaye ba noppit gaaw ci faj aajo. Sayyidu Muhammad Afnadi Abidin moom itam wax na ko ne lenn ci gaa yu baax yi, lenn ci sëriñ si wax nañ ne ko koo jàng man xaalaha fi muhimmin aw naasatin alfa maratin farajallahu taala anhu wa adraka maamaluhu. 1000 yoon daal ci yitte wala ci ay jafe-jafe, ay xat-xat, sun borom wuññi sa njàqare jooju, sa xat-xat yooyu, bu dee aajo Yàlla faj sa aajo jooju. Même sax nee na ku nekk ci jamonoy taawun, jamonoy pes, jamonoy mbas, nga di ko jàng, Yàlla musal la ca mbas moomoo.
Wax nañ ne kuy war géej, kuy war bato di ko sikkar, da nga mucc ci làpp. Oto mën na caa duggaale ak avion ak yëpp rek mën na caa duggaale. Di jàng salaatu mun jee, Yàlla mën na laa musal. Kon kuy war batoog, kuy yéeg ci otoog, kuy yéeg avion ak kuy yéeg saret ak lépp loo yéeg rek muy moyen de transport rek nga di ko jàng, Yàlla musal la ci. Moom wax na ne wa hiya mujarrabatun saxiixatun fi jamihi dalik, lu wér la, lu ñu tajriba la ci mboolem yëpp, ci dàq na toog jafe-jafe ak ay xat-xat ak faj aajoog yëpp. Ba tey lu mel noonu la as Seex Saawi indi ci sarxu wirdu Dardiir, jële ko ci as Sam'uni ak Malawi. Moo tax boo demee ci borom téere Xasinatul Asraar, te mooy Muhammad Xaqi Ahmadi An-Nazili yi, wax na ci salaatu googu, ci salaatu gi nga xam ne mooy salaatul munjiya. Moom sax ni mu ko waxee neen li gën mooy nga wax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, sooga ne salaatun tarajina. Wala ni ko sëriñ bi indee allahuma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi, ni ko sëriñ Abdou Samad indee, soog indi ne salaatan tunajjina. Ndax dañoo bëgg kuy julli ci Yonent bi kat nga julli julli ga gën a mat, ga gën a taaru, ga gën a matale. Nee na salaatu gi salaatu gu am solo la, moom as salaatul munjiya. Ndax li sëriñ Abdou Samad indi te mooy allahuma salli sallim ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi, yonent bi moo wax ne isaa sallaytum alayya fa amu fa ummu, bu ngeen dee julli ci man na ngeen matale julli ci sahaaba yi ak ay ñoñam. Bu ko defee loolu lu am solo la. Nee nag wax na ne salaatu gi di salaatu munjiya kansun min kunuusil ars, ndàmba la gu nekk ci ndàmmi aras. Ko jàng 1000 yoon ci diggu guddi ngir aajo ju mën a doon, aajo yi àdduna alaxira, xadallahu taala xaajatuhu. Ko jàng 1000 yoon Yàlla faj aajam jooju. Min fa innahu asraxu lil ijabati minal barqil xaatif, lu gaaw la ci faj aajo ba mel ne melax guy këf. Wa iksirun azim wa tiryaaxun jasim. Kon salaatu gu am solo la. As Seex Albuni indi na ko, Imaamul Jisoli ñoom itam tudd nañ ci leer na ci njëriñu as salaatul munjiya, leeral nañ ci ay mbóot. Kon salaatu googu salaatu gu am solo la, muy as salaatul munjiya. Ba tey salaatu gi boo demee ci téere bu ñuy wax Nusxatul Majalis, Nusxatul Majalis Muntaxabu Nafais, safha 284, da nga ko fa fekk. Moom téere boobu mu indi ci xiisab Musa Darir mi géntoon yonent bi fekk ña ngi ci gaal, am ngelaw lu ñëw bu ñuy wax iqlibiya, ñi ne aqlabiya, nga xam ne néew na comme fekk ci géej gi laboo. Ba mu génte yonent bi na ngeen ko jàng 1000 yoon, ba mu yeewoo wax ko rek, jàng ko 300 rek, ngelaw la wuññeeku ñu mucc. Loolu da nga ko fekk ca téere boobu. Ba tey lii tamit da nga ko fekk ci téere Alfakahani bu tudd Alfajrul Munir, mu nettali fa xisab Musa Darir mii. Teyit mu ne wa ama salaatu alayhi inda al xaraq, képp koo xam ne nekk ci gaal taragal lapp, moom itam boo ko defee rek sun borom musal la ci. Moom salaatu gi di salaatul mun jee day tax a mucc ci lapp ak lépp lu aje ci lor rek. Kon jamono ji jamono ju baax la ci salaatul mun jeex, ndax mën naa mus la ci loolu, rawatina jamono ji nga xam ne ñu ngi wax ay waxe inondation, di ko jàng lu ci am solo la. Kon gis nga salaatu gi ñu bari indi nañ ko, bañ a guddal, waaye kon dana indi téere yu bari yoo xam ne indi nañ salaatu gi wax ci ay njariñam. Kon daal dana musle, Dana tax a mucc, dana faj aajo, dana tax a mucc ci accident, mucc ci lapp, mucc ci xeeti nattu yépp rek ak balaa yi ak mbas yépp da ciy musle moom salaatu gi di salaatul munjiya. Gis nga sax Cheikhul Xadim moom itam indi na ko ci ay mbindam, ci ay téeram, danañ ci fekk salaatul munjiya. Lu jiitu loolu sax Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhuma wax na ci téeram ba Xuratul Ayni ne ko ko jàng 1000 yoon ngir aajo ju mën a doon sun borom faj ko. Mi ngi ci Xuratul Ayni moom salaatul munjiya bi. Kon salaatu gu am solo la ci faj aajo, waaye salaatu gu am solo la ci wuññu njàqare. Sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu indi na ko ci Durus Tamin fi salaati ala nabiyil amin, indi na fa salaatu gi ca suuf sa mu ne man xaalaha fi kulli muhimmin wa naasilatin wa baliyatin alfa maratin faraja allahu taala anhu wa adraka mamaluhu. Mu ne ku ko wax 1000 yoon ngir ci aajo wala ay xew-xew wala ay natt wala ay balaa, 1000 yoon Yàlla wuññu la sa njàqare. Bu fekkee da nga am aajo, Yàlla fajal la sa aajo. Mu ne niñ ko nettalee rek ci as-Seexu Darir, mooy Musaa Darir moo wax léegi rek, ba ngelaw ñuy wax al iqlibiya ñëwee fekk ñu ngi ci géej ga, ñu ragal lapp, mu nelaw gis yonent bi ci gént, yonent bi ne ko waxal waa gaal gi ñu jàng salaatu gi 1000 yoon. Ba mu yeewoo xamal ko waa gaal gi, ñu tàmbalee dajaloo di julli, bañ amee 300 rek la Yàlla wuññil leen. Ku ko jàng 1000 yoon ci hitte ju mu mën a doon, Yàlla faj ko. Bu dee naasi la te mooy xew-xew wala musiba, lum tiis tiis Yàlla teggi ko. Kon jamono ji ñu nekk nii jamono yi salaatul munjiya la, ay xew-xew ak musiba ak ay tiis tiis wala ay aajo, te lii moom waxtu wu ne mook doomu aadama ñu dëkk. Kon salaatul munjiya mi ngi noonu. Sëriñ bi sax indi na ko ca Muqaddamatul Xidma, téereem bu am solo boobu sëriñ bi indi na ko fa. Sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu indi na ko ca téereem bi nga xam ne mooy Muqaddamatul Xidma. Muqaddamatul Xidma téere bu am solo ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne indi na ci lu mat 740 tur ci turu yonante bi, julli ci tur wu ne mu julli ci yonante bi. Bi mu ñëwee ba ca buntub waaw ga, da koy def par ay xaraf nag, xarafi abajadi. Ba mu ñëwee ba ca buntub waaw ja, ba mu indee Muhammadinil Wahab, salaatu googu ba mu àggee la tëjee bunt bi salaatul mun jee gi. Waaye nag daa am lu mu yokk ca njëlbeen nga, ndax da koo tàmbale ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin salaatan taqtahu biha anni kulla aiqin yaququni anka wa anhu fi dunya wa fi l-axirati wa tahabbu biha li ma shi'tu wa ma aradtu fi daarayni. Soog in nag salaatu gi wa tunajjini biha min jamihi al ahwali wal afaati wa taqdi li biha jamihi al xaajaati wa tutahhiruni biha min jamihi sayaati wa tarfauni biha ala darajaati wa tuballiquni biha aqsal xayaati min jamihi al xayraati fi l xayaati wa baxdal mamaati, amin ya rabbal alamin. Nii la ko sëñ bi indee ci Muqaddamatul Xidma. Moo tax bi muy wayaat xidma ca Muqaddamatul Kubra fi salaati alal busra, moom itam sëñ bi indiwaat na ko fa moom ci buntu waaw ga, comme ni mu ko indee fii rek noonu la ko indiwaatee ca Muqaddamatul Kubra fi salaati alal busra. Allahumma salli ala sayyidina mawlana wa ilayka Muhammadin salaatan taqtu biha anni kulla xayqin, ba nim jeexee. Waaye nag lam ci yokk rek te newul ci xidma mooy bi mu ne wa tuballighuni biha aqsal xaayaati min jamihil xayraati fil xayaati. Xam nga fee wa ba'dal mamaati la waxoon, waaye fii dane min xayri mamaatin, amin yaa rabbal alamin. Loolu nag xam ngeen ne maqaama moo kawe la, min xayri mamaatin googu, wa tuballighuni biha aqsal xayaati min jamihil xayraati fil xayaati min xayri mamaatin, amin yaa rabbal alamin. Loolu jéego bu am solo la boo ko dee xool ci wa ba'dal mamaati ak min xayri mamaatin. Gis naa sax benn téere bu Sëriñ Tuubaa bind.
Asmaullahi husna yi, tur bu ci ne tàmbale ko ci tur yi, mu indi ci ak salaatu ala nabi. Yaakaar naa bi accès ci xafoor ba dugal na fa salaatul munjiya, waaye nag allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin, soo ko wax ne ba àgg ci salaatan wa salaaman wa barakatan tunajjina biha min jamiil ahwaali ba salaatu gi jeex. Kon daal salaatu munjiya mi ngi noonu, salaatu gu am solo la, salaatu gu bari ay xéewal la, salaatu gu bari ay ngëneel la. Day dox ci kaaraange, day dox ci mucc, mucc ci lépp rek, lépp luy lore day dox ci mucc, di doxit ci wàllu xéewal, di dox ci wàllu faj xaajo. Moom salaatul munjiya am na fa sax ab lim, am na fa lim day bañ a feeñal mbóot, waaye am na ci lim bu ñu wax ne ku ko sikkar bokk ci awliyaullah. Moom salaatul munjiya salaatu gu am solo la, xam naa ku ko mos incha allah yaa cay xamal sa, da nga ko xamal sa bopp moom salaatul munjiya. Kon ñoo ngi doon ngànt di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.